Tey jii xam nga ni fan yi jàll rek, am na ku ñuy wax Fallou Chinois bi, xam nga ni demoon na jël waxi El Hadji Assane Gueye bu njiitu groupe Futurs Médias, yàq ko. Si El Hadji Assane Gueye bi mu yàqee wax jeet, mu nekk ci internet bi, ñëpp di ko partagé. Te xam nga ni son yi boot noonu lay liggéeyee, bu gisee dara la gën a doo ki yëngatu ci internet bi da koy jël ni waaw, lii nii lañ si wax, lan moo seen xalaat, nit ñi wax seen xalaat, mu teg ko fii. Après it kenn ku nekk wax na ci xalaatam. Ginnaaw nag ba loola jàllee, El Hadji Assane Gueye defaat na beneen tontu, ndax it ñun bu fekkee ni dara ñëw na, ñu teg ko, ñëpp gis ni lii lañ def, bu dara ñëwaatee lii yoon ñu tegaat ko, ndax ginnaaw dafa tegoon ñu yàq ni lii la wax, ginnaaw jéggulu na, dañuy indiwaat jéggulu bi teg ko, kenn ku nekk wax ci nam ko gisewaat. El Hadji Modou Diouf.
Yéen mbokk yi, laata ñuy yaatal waxtaan wi rek, ma fàttali mbokk yenn ci ay déglukat leeral boo xamante ni bu war la ci wàllu revue de presse démb bi. Abdoulaye Diop, xam nga revue de presse moom yéene kaay yi ngay jàllale. Am na ca nag ñu indi ko féewale ci wàllu gisin wi ba ni dama waxloo xalifa bu tedd bi ca Touba lu mu waxul ci wàllu kon ànd na ci toxal ak élection ak yeneen ak yeneen. Du may faral sax di tontu yu ni mel. Man moom daf ci am yoo xamante ni wax dëgg Yàlla du lu ma intéressé, waaye kiñ ci tudd la, kiñ ci tudd di kilifa ci réew mi, ñëpp safoo ko, mu bëgg réew mi lool, sëñ Mountakha mu te Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Moo tax nag ma ne su la bañ a def démenti. Kon revue de presse laa doon def, waaye sama yoon ci politiciens yi, fu ñu dugg ak fu ñu duggul, la ñu juboo seen biir rek la ñu waxante. Loolu wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga ni samay analyse ak sama recul wees na foofu. Réew mi, à chaque fois su may waxtaan ak yéen, damay fexe di jël torche bi di ko jëmee fa gën ci ñëpp. Ndaw ñi ñu ci bari lu tax ñu mere ma, man du ma wax pour neexalaate wala amay fans ak yooyu. Dama leen di wax li ne ku dee ci mbir mi yaa ñàkk, ku def lii ñu def loo ko yaa ñàkk, boo nangoo nekk chair à canon dee sa yaay ñàkk. Ana ñi fi tëj tey ji seen yaay jaabante ci kaso yóbbu añ ak leneen tumuranke lool, et cetera. Nit da ngay wax nit ki loo xamante ni à sa place c'est cela que tu aurais fait, waaye bañ ko wax loo xamante ni da ngay wut ay soppee ki ñu lay tàccoo ki fans club ak yu ñàkk fayda yooyee. Kon jàpp leen ni wàllu revue de presse la. Revue de presse nag, yéene kaay yi ñoom ñëpp ku ci ne la mu xëyee rek ngay daal di tënkal mbokk yi nga xamante ni bëgg nañoo xam lu yooyee yéene kaay wax, dëgg la am déet. Sama sañ-sañ ak sama rôle eggul foofu. Kon encore une fois maa ngi jéggulu xalifa bu tedd bi ci li sax as tuut ci wàllu lu ni mel ci réeroo am, ndax moom la mu mérité fii Sénégal mooy li kilifa ak wàllu yu bu ne mérité ci réew mi ak wekk sunu kilifa diine yi. Ku ne xam nga cofeel gu mu am ci ñoom ak it valeur bu ñu leen war a jox ci réew mi. Waaw, li xew nag moom ku ko xewal it torox rek. Waaw, réewande moom ku la ko gën a def it la mu yor toppal ci ginnaawam rek.
Voilà, mi ngi noonu. Kon suka dégg nga ko, El Hadji Assane Gueye si leeral yi nga xamante ni doon na ko leeral ci kàddu yi nga xamante ni gone yi yëkkati woon nañ ko di ko xas ci internet bi, ba nga xamante ni ñëw na fii, yéen ngeen wax ci seen xalaat. Moom it wax dëgg Yàlla jéggulu na, leeral na, waaye it fayu na gauche na droite na, xeex na ba mu saf sàpp. Yaakaar naa ne képp ko waxoon dara, tontu bi tontu na la si ba mu saf sàpp, donte tuddut ay tur. Maa jigéen, noo gisee tontul El Hadji Assane Gueye?
Waaw Assane, en tout cas sa tondo bi moom dëgg Yàlla, bu ne mbiru fans club ñoru ko, man gëwma loolu, parce que nit ku nekk booy wax da ngay bëgg nit yi di la déglu. Donc bu amaana bu sàkkul woon nit yi di ko déglu, du xëy fajar gu jot mu jógee tal otoom, jóge ba Thiès ñëw fii Ndakaaru ngir liggéey si pour nit yi di ko dégg muy joxe xibaar. Nee na nag musul tontu kenn, te man de wax dëgg Yàlla Assane li ma koy déglu yëpp, rawatina nag ci jamonoy coronavirus bi, si tontu rek la dëkk. Ay tontom nag ci xale yi rek la koy jëmale, comme ni mu ko waxee.
Nga bëgg xale ndeysaan.
Non, parce que gis nga ñii muy xas nii di leen wax ku ci dee yaa perte, la ñuy xeex lan la, loolu moo jara saytu. Parce que kuy xeex ngir sa démocratie réew, ñu bëgguloo ku ko bafoué moo tax ngay xeex. Kuy xeex ngir lan? Da nga bëgg a tekk ci sa biir réew ba mu jaral la nga jël gaal dem wuti bitim réew. Kooku yaakaar moo ko fa yóbbu. Kooku li war mooy boo ko munta encourager, nga bàyyi ko mu dem ak sañ-sañu boppam, parce que nit ku nekk sa sañ-sañ ngay demee. Mais soo nee ne da ngay tontu ñoo xam ne dañu réew, ñi jégal ma ci kàddu yi, moom nii mu def nii lan lay nduru? Parce que waaw, ku koo jàppee ni dafa réew rek ba yow nga ñëw tontu ko rek, yow kon man xaw ma ban bët laa la war a xoolee.
Bitib kilifteef rek.
Waaw, baalu àq bi nag bul wax ne baalu na ak sénégalais yi, xalif bi la baalu. Parce que même Waaw, mais sénégalais yi koy déglu itam war na leen, parce que xalif bi am na ay taalibe ci biir réew.
xalif bi la tuddoon. Waaw, bu jégguloo xalif
nga joxe information yoo xamante ne nii nee na xibaar la joxe. Même gis nga ñiy joxe revue de presse sax, Omar mii du ma bàyyi ma fen, parfois Bu leen leeree ne information bi du lu wér te wóor, dañ ko fa naan ñuq dem seeti li Li wér te wóor.
Est-ce que loolu mën nañ koo xam?
Waaw, booy demee ak njort. Gis nga, bu njort xasee ba am rek, man mën naa bàyyi ba mu leer ma, ma door di si wax. Mais jàpp nga ne njort la. Journaliste chaque jour ñu xëy joxe ay information yoo xamante ne nii source yi siiruñu.
Am na solo.
Mais kilifa da ngay xam ne yow mii kilifa nga. Nit yi kay wax peut-être dañu ko bëgg a wax ne que peut-être du noonu, mais soxlawul ngay taxaw di wax nit ñi dañu réew.
Am na solo. Omar Bun Xataab, mu mel ne ni El Hadj Assane Gueye da doon revue de presse comme yow revue de presse kat nga. Te it journal bi xañ na dafa am fu journal bi lu mu bindoon doof ko si benn ruq rek, far Yàlla dogal ki ko doon indi journal yi indaale loola, xam naa lemmil ko ko mu gis ko liiraale ko rek, waaye jublu si diabolisation, mais gars yi dañoo jëw diaboliser ko, yàq ay waxam.
Ah, li mu ci jublu ñun moom xamuñu ko, pour être honnête. Peut-être waxoon nañ ci suñu xalaat ak ñi ko bind. Waaw, ak la war a mu revue de presse du ñàkk ni façon definam moo ko yóbbu ci niveau boobu, mais am na ku mu doon day doon tey bu tiimee journaux yi di def ay agencement am ci biir agencement bi foofu da ngay tànn. Tànn boobu ngay tànn nag, am na ku mu doon mun naa am bu gisee loolu dina am fu mu mën a ne ah, xaaral lii ma bàyyi ba ci kanam, parce que aussi bu doon lu am rek, balaa midi sax dina am lu koy dëggal ni lii lu am la, kon munoon na xaar. Léegi nag moom peut-être ci definam dafa jàppoon lu war a jàll la. Loolu moom ñun duñ ko tere. Léegi nag yow boo waxee sa wax ba pare, maanaam da ngay bàyyi nit ñi aussi tey ñu am droit du commentaire. Loolu tax man des fois du mu bëgg sax loo xam ne nit ki da ko commenter nga ñëw di ci tontuwaat. Mi ngi mel ne fii ñu toog rek, ki toog ci net bi di commentaire, kooku yow sa cër mooy wax, mais moom cëram mooy commentaire. Li naan les faits sont sacrés mais les commentaires sont libres. Commentaire liberté la boo xam ne nit ki da ko am di jàngat ci yow ci li ngay def. Loolu nag ab journaliste waru ko bañ. Maanaam nga def li ngay def ba pare wala nga wax ci plateau.
Mais Jàngat ak diabolisation nee dañ koo diaboliser de.
Non, xam ne des fois ni nga koy jàppee rek moo tax nga koy doon.
Yàq ay
Waaw, parce que des fois il faut rester positif. Maanaam yow ma xool nga ma rek, ma ne ah, kii de bëtuñ jéppi la may xool wala daf may xeelu. Loolu yow sa appréciation la, mën na am yow ki lay xool jubluwuti woon loolu. Yaa ngi gis, parce que bis boobu li jàll ci revue de presse ci réew mi bari na, mais sa bos lan tànn. Lu tax ñu tànn sa bos? Kon am na lu ko waral. Te dafa am benn baat boo xam ne dañ koy faral di wax ci presse, te ma doon dégg Alassane Samba Diop di ko wax, mu doon baat bu ma neex. Mun a presse li ñuy contesté loolu lañuy constaté. Maanaam li nit ñi di dingat naan baaxul, dafa fekk ne dañ kaa suivre rek déglu la. Mun na am ñi ko doon déglu ñoo bari, moo tax ñu bàyyi ci xel. Du ñàkk ni sax keneen def na revue de presse liir loolu te bàyyiwul xel ci bosam. Kon Assane moo dafa war a xam ne moom moo toll noonu. Moom moo toll fu ko nit ñi di bàyyee xel ba yenn yi mënatuñ ko baal. Des fois da ngay foog ne nit ñi dañ lay tuuteel wala dañ lay yàq, fekk da am fu la teg. Léegi nag fi la teg moo tax bëgguñu nga wàcc suufe ba egg benn niveau bi. Léegi nag wàcc boobu tey jii dafa bokk sax ci tontu bi. Waaw, maanaam directeur général rajo Futurs Médias, kooku kilifa la ak jaar-jaar bu mu am. Assane Gueye moom ci côté métier am, mën journal, mën revue de presse, doo ko ci reproché dara. Ñun ñii tey doon def journal olof ak revue de presse, bari na ci ñun ñoo xam ne tey ji da ngay déglu Assane jàpp ni kii de bis nii bi ne, parce que noonu lay demee à chaque fois. Jour bi ci banc bi à chaque fois daan day bàyyi xelam ci terrain bi ne mën naa jël place am ëllëg. Kon tey jii fi ñu ko teg mooy tax tey bu bëggee wàcc rek ñun ko ah Assane waroo wàcc de, yow ci kaw rek nga war a nekk, yow nguur bu mu la ko jaral, yow lii bu mu la ko jaral, yow de waroo waxee nii. Ah, maanaam fi ko nit ñi teg moo waral lii. Bu ko jàngate woon noonu rek du jar sax ay tontu. Ba nga naan réewandek lii nii. Parce que le fait que muy gën a wax rek, pour man damay jàpp ni fi ko nit ñi wàccee day gën a wàcc rek, te fekk mi ngi tontu rek day gën di suufee. Am na foo xam ne boo fa eggee waratoo wàcc suuf di tontu.
Waratoo wàcc suuf.
Waaw, léegi nag sañ nga wax li ngay wax, mais bàyyil nit ñi commenter la. Commentaire moom bu ko la bu ko bañ. Waaw, mais bu mu jàpp ne mbañeel la wala yàq wala dara, bu ko jàppee noonu rek, pour man gënul quoi, moom kilifa la.
Mi ngi noonu suka Alaaji Assane Gueye nee na moom daal lemmi daal gis ab journal bind mu wax la journal ba wax, ñëpp naan li hélas wax daa tuumaal sëriñ bi, génn nag jégglu sëriñ bi, waaye ñi nga xamante ni defoon nañ ci plateau wala ñu commentaire woon sa daal dóor na leen ay coups yu daal.
Mënoo bàyyi jaxase Assane.
De man jaxase ma.
Da ngaa jaxase parce que plateau bi ñun ñoo ko def.
Ah, yéen la.
Du fii nii am ak ñeneen, am na ñeneen ak ñeneen, parce que ñun ñoo ci wax. Kon donc réewane goo xëy na.
Ah, tontu rek daal sama yoon nekku ci.
Tontuwul parce que dafa wax rek moom El Hadji Assane. Li nekk ci xolam rek la wax. Moom mosul tontu, loolu la wax. Et pourtant man dama koy déglu. Parce que dafay am des fois day wax wax yu am solo. Te vraiment kenn ka jéggalu na. Ni jéggal na ki ne mi ngi jéggalu ci sëriñ bi. Te moom moo ko waxoon tourné waat jéggalu. Kon ni ko sëñ nañ ko jéggal rek te Yàlla rek tax.
Ñi muy wax nag ni dañoo réew, ñoom dañoo am sa avis. Ku ne am nga rek avis boo xam ne da nga ko war a mën a wax. Te boo ci waxee rek da ngay tontu, ndax ku ne rek dañ lay indi fi ci victime di net. Bu fekkee ku indi victime di net, buñ la tontu, buñ la defaree plateau pare nga jug tontu, nga jug tontu, dina metti ci ñoom vraiment. Ñu ngi mooy loolu daal, ñu ngi koy nuyu de passage Laaj Assane.
Am na solo. Mi ngi noonu Alaaji Saa Njóogu Mbeng. Alaaji Assane Gueye daal nee na waxam ji ñi ko yàqoon ñëpp nañ ko defaraat ba mu melaat na meloon. Mooy daal wax dëgg Yàlla di nga tut sëriñ bi leesa journal ba rek la wax. Noo gisee loolu yi?
Waaw, kon kañ journal bi war a jéggulu, mais Assane warta jéggulu. Waaw, mais kon bu yëg jégguloo rek dafa mel ni yëg na ni tooñ na wala déet, comme que journal bi bind mu liir rek.
Li journal bi bind.
Kon donc Journal bi moo war a jéggulu.
Yam ci.
Waaw, donc moom bu jégguloo rek, kon dafa mel ni ak tooñ am na fa. Xam nga, gis nga àddina lenn la. Gis nga man dafa am yoo xam ne, gis nga bu ma toogee di wax, toog naa di wax say mbokk par yenn saay dañ lay wax ne la bon yow mii, parce que ay nit dañ lay saaga, dañ lay wax lu ne, mais nit ñi lay saaga di la wax lu ne, say mbokk il faut ñoom it ñu xam ni yow mii nit nga ku nekk ci plateau di joxe sa avis boo xamante ni day laal ay nit. Nit ñi muy laal léeg-léeg du leen neex. Léegi nag liñ mën a def mooy ñu am sañ-sañu ñoom giifal seen xol. Saaga garaawut. Yaa ngi dégg? Parce que man boo saaga damay xam ni rek nit damaa joxe sama avis ci pénc mi.
Sa doon la.
Teg nañ Alaaji Asan, teg nañ kenn wala kuñ mën a teg, ma joxe ci sama gis-gis. Léegi nag bu fekkee ne nit dina ñëw parfois du bokk ak yow gis-gis ci li nga wax, ne la li nga wax ci diw amul, du dëgg. Am na koo xam ne day ñëw bind saaga la, ne la sëñ bi yow lii ak lii, damay xam ni kii fa la xelam toll. Parce que il faut nga préparer say ñooñ que ni homme public nga, da ngay wax, mais nit ñi aussi tamit dañuy commentaire say wax. Ni ñooñu di commentaire say wax tamit, ñeneen dañuy commentaire aat seeni wax. Parce que ñun bu ñu xëyee dañuy teg nit ci penc mi di wax ci moom.
Waaw.
Kooku dafa am ndey, am baay, am ay bëgg ak ay soppe yoo xamante ni bii léeg-léeg nga wax ko loo xamante ni bii duñ ko neex, parce que dañ ko da leen di naqari torop.
Mu naqari leen.
Léegi nag ñooñu bu leen xañ ñoom it ñu wax la lu la naqari. Mais buñ la waxee lu la naqari nag, léegi nag nga daal di ñëw jël sa micro ne non, ñii liñ ma wax naqari na ma parce que lii ak lii ak lii ak lii wax, daal di ne ay fansak yooyu yu ñàkk fayda yooyu. Youssou Ndour ay fan sa ko indi ba mu taxawal rajo bi Assane di liggéey. Bu du toon ak ay fans kon Alaaji Assane fi mu toll nii yaa nga Cees ab déet. Ah, lu taxawal TFM,
Génération Futurs Médias.
Wallaay.
Youssou Ndour day way, ay nit bëgg ko, sopp ko, doon ay fansam, di jënd ay kiiwam, muy am koom. Koom googu moo dajaloo ba tey mu taxawal ci ab rajo ne Alaaji Assane ñëwal liggéey. Du dëgg. Donc boo ñàkk a faydalee fans, kon xamoo lan mooy soppe. Mais bu dee moom loolu taxu koo jóg, bu ko amutoon Youssou dàq ko. Am na ñu ko sopp, am na ñu ko bëgg, ñoo xam ne dañ naan journal Assane Gueye moom laay déglu, wala revue de presse Assane Gueye moom laay déglu. Bu fekkoon ne mi ngi wax te kenn dégluwu ko, Youssou Ndour bu ñëwee mu ne ko Alaaji Assane wax dëgg fa Yàlla toogal Thiès, parce que amooy soppe. Du dëgg. Parce que système bi noonu lay doxee. Maanaam tey kii di la critiquer moo lay may li nga amee. Yaa ngi dégg? Donc il faut nga comprendre loolu. Te Alaaji Assane doyen la quoi, maanaam moom yàgg na ci métier mi quoi.
Kilifa la moom.
Xam nga man ak moom ñoo démarré ndoo quoi ci kii.
Yow ne kon yàgg nga yow. Ah, kon yàgg nga ah. Yow saa yàgg nga de.
Alaaji Assane ñoo démarré ndoo quoi. Xam naa ñoo démarré ndoo parce que ñoo daan nañ daje Dunya quoi. Boobu mi ngi woon Dunya, Dunya lañ njëkkee woon. Après mu ñëw Walfadjri,
Ah, kon yow man nangu nga loolu kon.
Waaw.
après mu ñëw doon loolu lu ma ci bañ. Man sama jaar jaar dama ko mës a daw nga naan ma nangu nga lool.
Yow nga ne xale nga ni da nga ne xale doo mag.
Ah, saa démb nette, saa démb nette ba muy teg baraadam, saa ba muy teg
Wax man bi may kii boobu Soxna FM amagut. Dunya laa la wax.
Ah.
baraadam démb baraadam lañ njëkkee teg micro
Waaw, li ma la wax. Dama ne la Dunya. Yaa ngi dégg? Boobu Alaaji Assane Gueye fa la nekkoon.
Yow loo fa daan def?
Yaa ngi dégg? Boobu dama fa doon ñëw di indi samay CD, ñu am na émission bu daan am par ngoon boo xamante ni bi dama daan ñëw def imitation, def ay kii affaire yooyu.
Yooyu laa doon def ci jamono yooyu. Waaw, boobu laa fa dóoroon pël bi doon wax kii kaay jël ko deena benn baas ñëw yëkkat kii ma xam nga macha allah boobu Dunyaa la woon nag, boobu kii amagutoon, boobu ay Dunyaa moo fi nekkoon ak kii nu mu tudd Sud FM.
Ndeysaan.
Sud FM moo jiitu, après Dunyaa moo ci topp, après ci laay Walf ubbeek yooyu quoi. Kon donc ñun ñoo jiitu rajo yi, donc doo man ak moom sama kii la quoi, sama collègue la.
Kon yow doyen nga, kon yow doyen nga, macha allah.
Xam nga moo tax buy wax booy yi nii na xam ni tamit ci bu dee plateau bi la doon dal ci kaw, na xam ni benn classe am ak fi classe.
Waaw, muy yow.
Waaw, donc classe li
Ah waaw.
Waaw.
nga xam ni moom ngay wax doon alaaj Asa.
Waxul ak yow Assane, Assane waxul ak yow, waxul ak yow.
Waaw, en tout cas nag nit la koo xamante ni aussi tamit nit ku baax la.
Non non nag, nit ku baax la vraiment. Nit ñi estimé nañ ko, waaw, nit ñi estimé na vraiment.
C'est que tamit aussi nit la koo xamante ni ki nit ku baax la. Mais aussi tamit te et puis nit ñi dañ koy bàyyi xel lu bari quoi. Li Omar wax sànq loolu mooy delsi.
Waaw, vraiment émission kii dafa neex, journalam vraiment.
Donc tey defe naa ni ñi nga xamante ni bi man yàgg naa défendre revue de presse, daal di wax ne ñii revue de presse moom tey jii kenn waru leen a joxoñ dara, parce que luñ joxe luñ wax rek buñ demee fekk ko ci journal ba, bu dee journal baa ko bëgg bind kenn waru leen. Moo taxoon Ahmed Aïdara doon na ci utiliser ne du samay wax, loolu du samay kàddu. Ahmed Aïdara daan na faral di wax loolu, comprendre nga. Waaye nag léeg-léeg journaux yi buñ ñëwee it yaay tànn. Waaw, yaay
Segg.
Waaw, journal moom kenn amu ko de, est-ce que waru ko woon a wane waale bi muy tontu wane naan journal baa ngi nii moo ko bind?
tànn. Ah,
Déedéet, loolu day indi polémique.
Ah, jëru ko.
Yow may ñu rek dugal jël la kii
li ngay wax ni yëpp ngir gën a guddal jël la,
Mais xam naa Assane woyu la.
di gën a sànni xeer,
Assane fi ne may na buntu booy yooyu ñëw ci
bandi kii.
di gën a
journal bi.
ah xam nga li ngay wax noonu yëpp yow yu gën a guddal jël la. Mais en tout cas daal nañu xam ni daal bu ñu nekkee ci média mën nañ dégg lu ne. Nit ku ne mën na la woo, nit ku ne mën na la bindal ci commentaire, mais yow li ngay def na nga xam ni li ngay def yow da nga
Laay
Loo gëm la.
cee juble boobu. Mais nag saa yoo waxee am na ku mer.
Am na solo.
Mënoo toog fii ba jóg Assane di wax te amut ku mer,
Wallaay.
ci commentaire dong lañ koy dégg, commentaire
loolu moom munul ne.
Dëgg la de.
yi rek ngay xool
Saa yoo waxee am na koo xam ni laal nga ko, mere na la.
Mere na la.
Wallaay ndeysaan.
wala neexoo ko sax,
Xam ne
Waaw, mais nag
wala neexoo ko, wala neexoo ko.
Assane li mu war a xam rek nit kuy maanaam man sax joxuma ko leçon, kilifa la te li muy wax ne xam naa moom ko gën a xam. Dafa am kilifa diine bu mag nekkoon Tiwaawan bu doon wax benn baat mu ne nga xam am na solo, ñu xam la am na solo, waaye nga xam sa bopp waaw moo ëpp solo.
Dëgg la,
Maanaam nit ñi mën na la dëkkal fu ne, mais yow boo xamee sa bopp jarutul tontu yenn tontu yi,
sa bopp rek. Du keroog maa ngi doon doon lire
Waaw.
parce que nit ñi moom mënoo tee xola ñu dëkkal la fii wala fee, mais xamal sa bopp rek.
neen Sa Ndiogou ñoom moom may forcé, neen Sa Ndiogou moom may forcé askan wi, waaye xaw ma dara, je suis nul li doon wax.
Waaw waaw, loolu man meilleur chroniqueur bi jiitu Sénégal.
Waaw, nee na Sa Ndiogou mooy forcé sukaa ci li ne wax nañ ko di saaga di ma saaga.
Man si émission bi. Si émission bi dañ naa ma yaay meilleur chroniqueur yaa fi nekk. Si biir émission bi ñu ne ma xamoo dara. Si biir émission bi ñu ne vraiment kontaan nañ si yow. Si biir émission bi yow da ngaa war a jóg plateau bi.
Yow moom sukaa mu neexoon nit ñi, yow moom sukaa xamoo dara, sukaa tu nul, sukaa Sa Ndiogou moom moo lay kii, Sa Ndiogou moo ñu forcé.
Te même nit ki la ngay kontaan di mer di kontaan di mer, loolu garaawul. Ah,
Ay waay, nan ñu dimbali ñu
waaw, loolu
loolu mooy neexal.
saaga, même saaga yi mais dafa metti, mais nag saa nag metti na.
mooy àddina. Waaw, loolu, waaw, loolu mooy, waaw, mais loolu,
Man ma gisee ku may wax loolu, man moom ma gisee ku ma wax
Non, mais metti na.
waaw,
xawma dara ak yooyu damay kontaan.
Ñoom ñu ngi amee xol di la wax wax bu ñaaw boobu nga koy lire muy metti, loolu rafetul
mais c'est que tamit waaw, mais loolu mooy
Loolu moo lay kan loolu.
vraiment ça.
critique, loolu dara new ci.
Mënul ñàkk sax.
Loolu mooy critique.
Non, di la critiquer rek, ah xamoo
Non, loolu mbégte la quoi.
Su kaa yooyu dale, su kaa yooyu dale.
dara, amoo kii nii nii, Sa Ndiogou day forcé saa nii nii, xamoo nan la dàq yow su kaaw nan la dàq nan la lii, saa da lay forcé.
Dalay forger rek.
Mais saa jóg yow xool li mu dégg si man du ko dégg si yow de.
Ay mais ah
Li day dem bay dégg ay jël téléphone woo nga naan ma lan kër kii na fi jóge
Su kaa unanimité amul ko am ci àddina.
wuu, mais nit ñi daal man pour man nit moom ah, mais nit ñi daal war nañoo am nu ñu war a mel daal.
di def dara mu neex ñëpp, kër kii na jóg plateau bi da ko daan dégg, kii na jóg plateau bi da ko daan dégg, loolu daa garaaw. Yow kay demal rek
Mais su kaa nag su kaa Yàlla lu mu mayul boppam du ko may nit.
Suka loolu du dara, loolu mooy àddina.
Yàlla mii moo sàkk ñëpp te day dogal nit ñi di wax leneen.
Mais yow
puusal rek
Loolu
Yow defal li nga war def.
meilleur présentateur.
da ngay li bëgg a wax sax mais
mooy àddina. Àddina noonu lay doxee.
Wallaay wallaay.
man ñi dañoo soxor daal.
Waaw, noonu lay doxee.
Après danga koy muñee kiy toog di la apprécier rek.
Ñii comme tey ñii
Sukaa mi ngi Assane Gueye de
Xam nga du ñëpp ñoo lay
dañuy da ngay nekk fii di wax
profité si.
waaw.
ci ay parti politique, di wax ci ay leader politique.
Waaw. Wallaay
Wallaay.
Leader politique yooyu dañoo am ñu ne ci seeni ginnaaw.
Seeni soppe. Waaw.
Am na ñoo xam ne boo waxee dañuy defe ne yaa ngi leen di yàqal.
ñu toog seen salle di seetaan.
Comprendre moo tax saa yoo xëyee ba wax ba pare, boo yeboo nga xam ne am na ñoo xamante ne bi kontaanuñ
Yaa ngi leen di defaral tamit.
Wallaay wallaay
ci yow.
Wallaay
wallaay wallaay.
Mais nag ñi kontaanul ci yow, yow na fekk xam nga lan moo bon di wax ci nit ngir yàqal ko.
te sax waa
Maanaam xam la mooy yàqal, maanaam ngay wax ci nit loo xam ne yow gëmoo ko, mais da nga koy wax ngir defaral nit,
Waaw kay. Wala nga bañ ko.
nit
nga koy détruire.
Waaw, wala
Loolu mooy li
wallaay
nga wax nit ngir bañ koog yooyu.
bon. Mais bu dee li ngay wax yow loo
waaw.
Bu dee sa xalaat la moom problème.
gëm la, c'est pas ok.
Voilà.
Waaw.
Waaw,
Mi ngi noonu kon daa
Neen nga jox
baal na ma annoncé sama kii bi nu mu tudd Ngoon kii focus 21h ah.
mel ni mu ah 21h.
Modou Balba, waaw, Ahmed Diallo bu coalition Diomaye président.
Diomaye président.
Lan dalal ci Solution TV ah.
21h tey incha Allah.
Na ko ñëpp déglu waa.
Kon mi ngi noonu, kon Modou ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu ngi noonu sukaa loolu la ñu indi woon. Alaaji Assane Gueye nag ndaanaan la boo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal yi sax dañ ko rus image am ak waxam ak yëppam, mais rek day juum rek depuis corona ba ak léegi, mais loolu lépp jéggal nañ ko.
Ala jërëjëf Assane, am na solo.